Lu ñeel maanaam jax-jax bi nga xam ne judduwaat na ci biir njàng meek njàngale mi. Te nañu xoolaat bu baax a baax que ni ay weer dong kese moo des ngir rek ñu daanaka ndar képp li nga xamante ni moo di wàllum njàng mi, moonte ne sax nag puusoon nañ li nga xamante ni moo jëm ci wàllum examen yi. Mais tey li nga xamante ni moo déclenché waat, parce que jàngalekat yi ginnaaw bu ñu waxee woon ak jëwriñ bi nga xam dañ dénk wàll wi, dañoo joxe woon benn date limite boo xam ne bu ñu moytuwulee, bu ñu demee ba yegg fa rek te solution amul, donc dinañ wàccaat pour yënga-yëngal wala ñu amalaat li nga xamante ni moo di banque loxo. Te loolu dafa mel ni moom moo fas yéene dala ñëw. Moo tax Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk mu daal di dellu si waat ne retour des grèves, violence récurrente, ba pare boole waat ci maanaam lenteur li nga xamante ni moo di satisfaction yi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne jàngalekat yi soxla nañ ko ci nguuru Sénégal. Loolee mooy maanaam li sabab ba tax loolu maanaam jafe-jafe yi war a mën a ñëw. Moo tax mu daal di jàpp ne école fi mu toll nii réchauffement mooy dal di ñëwaat, te réchauffement boobu nekkul dans le sens positif, mais ça sera dans le sens négatif, parce que lépp la jàngalekat yi fas yéene daal di ndar keppal mu di maanaam banque loxo bi nga xam ne mu ngi ci am. Est-ce que tey jii ak Covid bi nga xamante ni mu ngi fi woon ni ki daaw ñu doon xeex wala ñu doon jooy li nga xam ne mooy ñàkk niveau gi, ndax njàng mi nga xam ne daanaka demeewul noonu, ren jii mu waroon nekk benn avantage ci ñi nga xamante ni ñoo di élèves yi ak dal yi nga xam ne pousse nañ ko encore pour permettre aux élèves ñu mën a profiter ci moment boobu noonu ngir gën a mën a am niveau bi, waaye gën a mën a xoolaat li nga xam ne mooy révision yi. Tey jii à quelques mois dong ñu jëm ci ay examen wala ñu jeexal école, est-ce que tey ñi nga xam ne ñoo nekkee ci kuréel yi bu ñu fas yéenee banque li nga xam ne mooy seen loxo, njàng mi mënu fee jaaree sax daal di am li nga xamante ni moo di ab nax saay wala sax nag mu mujjee sax nag yàqu?
Ah gars yi, Madiop, par rapport ak njàng meeg njàngale mi, jafe-jafe yi.
Ay weer dong nga des de.
Bon, en tout cas, je pense que lu jar a teg ci table ji ñu waxtaan la, parce que quand même njàng dafa am solo ci réew. Te boo seetee ci réewu Sénégal, at yi ñu génn yëpp dañu xaw a sàgganee wàllum njàng meeg njàngale mi. Donc loolu aussi tiitaange la fay lay xaw a andi. Donc pourquoi muy andi tiitaange? Tey réew yëpp, réew yi développé yëpp ci àdduna bi, je pense que ci njàng la ñu développé. Aussi ci jamono jooju noonu ñuy gis pouvoir bi ak ñi nga xam te ne ñoo nekk secteur bi nga xam te moom moo nekk wàllum njàng ak njàngale, at bu jot ñu toog ëngëmloo waxtaan nasaka nocci ba d'accord ci ay yenn point. Mais bu ñu demee ba ci biir dañuy gis ne point yooyu nga xam te ne d'accord nañ ko, furaas daal di xëddeen àll ne selaw. Donc loolu nekk loo xam te nii quand même dafay prouver benn manque de considération par rapport ak njàng mi ak njàngale mi, mais également yenn ci yenn comportement yoo xam te ne bu ñu ko gisee dañ naan manque de volonté la. Pourquoi? Tey boo seetee si réew mi ñu ngi def ay tournée économique di dépenser xaalis bu bëree bëri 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 ci biir réew mi ci ay tournée économique. Ci jamono jooju noonu am na ay abri provisoire. Ñaata abri provisoire ñoom ñoo nekk ci biir réew mi? Ñaata école nawet lañ jëm ni, ñaata école ñoom ñoo nekk école yoo xam te ni bu tawee day fees dell ndox, élèves duñ mën a jàng. Donc je pense que au moment où ñuy gaspiller de l'argent ci ay tournée ak ci yenn projet yoo xam te ne amul sens, waroon nañ ko mën a concentrer ci li nga xam te moo nekk njàng meeg njàngale mi. Su ko defee jafe-jafe yi nga xam te ne moom la askan wi di jànkonteel ak professeurs yi nga xam te ne ñoom ñooy jàng, parce que aussi ñoom tamit bu leen fàtte, parce que ñoom aussi quand même je pense que Sénégal ñu war a delloo njukkal lañ. Pourquoi? Tey jii Babacar mi toog, Astou, ñun ñëpp toog ci plateau bi, wala ñi nga xam ne ñoo nekk techniciens yi, si ñoom si seen loxo la ñu jaar. Ci seen loxo la ñu jaar. Donc te boo seetee ñoom ñoo gën a liggéey, ñoom ñoo gën a sonn, et bu ñuy fay ñoom la ñuy gën a fay lu tuuti. Donc je pense bien que ne ñooñu aussi war nañ gën a xool seen nekkin ba seen njàng ak njàngale xaw a gën a ñoŋ. Donc je pense que état actuellement nii war na gën a góorgóorlu taxaw ñi nga xam tam ñoo nekk acteurs yi nekk ci njàng mi ak njàngale, mais également ñi nga xam tam ñoom ñooy jàng moo nekk élèves yi. Et je pense que ñu jóge ci nag mu nekk benn vieil souvenir, parce que yàgg na chaque année grève G7, mouvement yi chaque jour ñu juddu pour lan problème yi day gën a bëri. Et je pense que Babacar, c'est bien quand même nga évoquer sujet bu mel nii. Nii lañ war a def, parce que sujet yi ñoom ñoo am solo que toog ci télé à chaque fois di évoquer ay sujets yoo xam te ni quand même politique la wala loo xam te ni lu jëriñ askan wi la. Je pense que c'est très important.
Merci beaucoup.
Waaw Ahmed, fi mu wax foofu lay rebondir, parce que boo xoolee dafa mel ni jàng bi du man sax dafa, mais dañu ko sàggane carrément. Te éducation moo yor réew, te éducation réew mi léegi suñu njiit yi nga xamante ne ñoo ko war a mën a gën a mën a toppatoo, ils passent tout leur temps à parler de la politique.
Nan la ñuy def ba rey seen adversaire bi, ba suul seen adversaire bi? Nan la ñuy def ba ku ci nekk tout le temps yaa ngi jiital say intérêt? Je pense que bu ñu gëstuwaatoon tuuti éducation bi, les enfants ont besoin de ces gouverneurs, les enfants ont besoin de ces dirigeants yi nga xamante ne ñoom ñoo war a gëstu leen ginnaaw, jàppale leen. Lu ci mel ni école yi nga xamante ne day inondé à chaque année, day inondé chaque fois nga xamante ne nawet bi mu ngi ñëw, sa xel du dal, parce que yaa ngi wax ne bu examen jotee, nan ngay def ba am examen? Lu ci gis li fi jotoon daaw, gis nañ ko. Yow également demoon nga ci li nga xamante ne mooy terrain bi, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne yeneen dëkk surtout yoo xamante ne da ngay génn ci biti gis ba léegi ñu ngi jàngee ci ay sàkket, ba léegi ñu ngi jàngee ci ay amuñu banc, dañuy toog.
Effectivement.
Donc je pense que éducation moom lu jara fonk la, éducation lu jara jàppale la. Enseignants yi tamit, tout le temps damay gis, dëgg la yaa ngi wax ma ñoon ne ñoom la ñuy gën a fay lu tuuti, mais damay gis tout le temps dañuy kaas, dañuy kaas, dañuy kaas, mais élèves yi ñan ñoo leen di kaasal pour ñu am ay écoles yu baax, pour ñuy def examen sans que école bi inondé, pour ñu nekk dans de très bonnes conditions, pour jàng ji bi bañ a tardé? Ñan ñoo leen di kaasal? Tout le temps ñoom ñooy gréval seen bopp, ñooy kaasal seen bopp. Je pense que aussi jot na ñu war a mën a ut benn njiit boo xamante ne si ñoom lay génnee, si enseignants yi lay génnee, koo xamante ne mooy toogal.
Non, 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 là, je ne suis pas d'accord avec toi parce que enseignants yi,
Naa damaa naroon wax guléet tey plateau bi ñëpp nar a jubóo.
voilà, donc bon, juste dama koy xaw a kii tuuti rek parce que boo seetee ci seen plateforme revendicative yi, condition de travail ci la bokk. Moom mooy par exemple ah nekkin bu ñoŋ.
Ak nekkin bu ñoŋ ci salle de classe yu
Donc ñoom non seulement ñu ngi revendiquer seeni droit, mais également ñi nga xam te ñoom la ñuy jàngal aussi fàttewuñu leen benn yoon ci li nga xam moom moo nekk seeni revendication.
effectivement.
Bu baax a baax ñu ngi ñaxtu pour que abri provisoire ci la bokk. Tey jii nii boo seetee Sénégal, li fi nekk ci abri provisoire kenn xamul nu mu toll. Tey jii élève bi toog ci benn classe su sàkket di fa jàngee wala ñekk wala mbaar, bu tawee affaire yi xaddeeku, ñu nekk ci biti, ñoom ci seen bopp dañ koy ñaxtu. Donc je pense que dañuy xanaa gën a góorgóorlu kay ñi nga xam ne moom association parents d'élèves yi, ñu gën a góorgóorlu, parce que su ma juumul am na koo xam te ne moom moo jiite parents d'élèves yi nekk Sénégal yépp.
Am nañ association, mais dañoo xam nga gars yi lépp daanaka dañ ko def ci ay pàcc.
Voilà, am nañ association.
Am na au niveau de Dakar, au niveau de Guédiawaye, waaye effectivement.
Voilà, dañ ko décentraliser quoi. Donc mais am na koo xam ne moom moo jiite au niveau national.
Mais loolu yëpp c'est bien parce que ça va permettre un peu plus que ñu am benn proximité bi avec les élèves et aussi les enseignants aussi.
Voilà, voilà, c'est ça quoi.
Ay Mbaye.
Super la.
Mais je crois que benn question la boo xamante ni ça revient tout le temps, tout le temps.
Toujours. Depuis 2014.
Parce que Depuis 2014 ñu waxoon leen concrétisation yi 2018 waroon nañ ko xaar, mais ba nëgëni si li nga xamante ni desoon na ci accords yi ba tey xaatima guñ ko mu féete boor.
Ouais.
Ñu ngi wax tamit li nga xamante ni jëm na seen fayoor yi nga xamante ni war nañ leen koo jox ci bag yi. Ba tey ji professeurs yi ñu ngi daw ci ginnaaw loolu. Mais il faut que tamit li nga xamante ni ñu ngi koy def mu di ay table ronde, ay ndaje yoo xamante ni yu dul jeex la avec les ministères. Ministère bu fi jug sa morom ñëw, te kenn ku ci nekk yaakaar naa ni am nga problème pour satisfaire li nga xamante ni moom mooy demande ñi nga xam ni ñoom ñoo yor jàng beeg jàngale bi. Ministère de l'éducation nationale donte mi ngi doon def ay démarches yoo xamante ni nee na yoo yu mu jëmle la ci mën a rek ci diir bu néew ngir rek ñu gis ci li nga xamante ni moom mooy satisfaction. Ba nëga ni si loolu mënul am.
Ouais.
Où se trouve le problème? Loolu la ñu war a wax. Il faut poser le débat, ñu bàyyi di ko wax di ko cof tegee ko ne conseil des ministres ñaata yoon la njiitu réew mi wax nañu gaaw wax ci li nga xamante ni moom mooy indemnisation yi, wax ci condition de travail, wax ci habitat yi nga xamante ni tamit ñu ngi ko digoon ñii di enseignants yi. Gisuñu ba nag di si lan moo ci moom, lan moo indi yeex-yeex mbir mi ak kuréel yi nga xamante ni bëri na ñu ngi ko teg.
Tak-tak bi waaw.
Yaa ngi gis SAES, G7, G20, ñoom ñëpp ñoo bokk même cause bi nga xamante ni moom la ñuy laajte. Mais dem nañ ba nga xamante ni dañoo obligé wu di regrouper wu di porter le même combat pour mu am issue boo xamante ni dafay gën si ñoom, mu apportant si ñoom. Mais ba tey jii le même problème est là. Moom moo di nee nañ bu ñu waxtaanee ba pare duñ leen déglu. Ana lan mooy nga dajeek ay travailleurs? 1er mai bi moom moo si weesu. Li nga xamante ni moom moo doonoon dossier yi ñu indiwaat ko, remettre ko ci table de discussion yi. Ñu ne ay solution dina ci ñëw, mais les mêmes même problème moom mooy ñëw.
Toujours le même problème.
Lan mooy seen problème? Là, c'est là où le bât blesse. Maa ngi ko doon wax benn jour ki nga xamante ni moom moo di Dame Mbodj, jamono ji nga xam ni mu ngi doon porter le combat réellement ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngalekat yi. Ndax yéen da ngeen jàpp ni ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Talla lañ ko jox da ko rek attanul, wala li nga xamante ni moom lañ ko dénk da cee mënut lu bëri? Il m'a répondu en tout cas duñ ci tontu.
Waaye li nga xam ba xam mooy kiñ ko jébbal dese naa àttan li nga xamante ni moom lañ ko dénk dëgg-dëgg. Ñu ne woon teg nañ lépp ci suuf mu jëm ci grève yi ba nemmeeku woon nañu benn année boo xamante ni dafa apaisé woon, parce que Covid 19 bi, bu ñu fàtte ni jaar na fi. Te Covid 19 bi li mu impacté bëri na.
Trop sax.
École yoo xamante ni jànguñu, école yoo xamante ni déjà yiñ leen joxoon pour ñu accompagner élèves yi pour ñu mën a redémarrer waat li nga xamante ni cours yi lu ci bëri des na. Yaa ngi gis ci beneen côté bi, université yi mi ngi gën di jax, les étudiants sont dehors. Lan moo tax duñu jël oreille attentive bi dem jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñii di ñaxtu? Ñu déglu leen benn yoon, parce que niveau bi nekkatu fi. Niveau d'échec yi foo ko natt, baccalauréat bi échec bi bëri na, entrée en sixième waxi noppi, élèves yu bëri nag ñu yëgal leen ni ñu ngi bàyyi jàng.
Wàcce na bu baax a baax sax.
Ñi ci bëri tamit lu ñu war a wax la mooy état civil nañ ko tam brosse ci mbir mi ni ñu bëri amuñu ko. Te examen bi ñu ci ëpp ci ay élèves ñoo xamante ni ñu ngi ci daara yu suufa yi war a def examen, duñu examen ndax amuñu ay papier. Donc il faut quand même ñu soulever problème yi nga xamante ni moom moo ñeel les syndicalistes, ñu régler ko une bonne fois pour toutes, comme ça ñu mën a dem ci leneen, sauver année yi.
Ñetti ministères yi: santé, hydraulique, éducation. Fekk boolewuñu bu ñu leen di tabb ab loi goo xam ne da leen di imposer seeni doom, seeni jabar
Imposé na ci réew mi.
di fi fajoo. Maanaam ministère Ameth Ndoye bu yore ministère de la santé, ci dispensaire u Sébikotane ba fa la doomam ak jabaram di fajoo par force, dina lijjanti santé.
Sauf en cas d'urgence bu mënul attan.
Samay doom ci école élémentaire yeeg école yii gouvernementale yii nii fa la ñuy jàngee par force. Dinaa toppatoo njàng mi bu fekkee maay ministère, parce que dinaa xam jafe-jafe. Xam balaa nga naan naam ne fa manoo ñu fal la ministre de l'éducation, yow benn boo otul musoo fee jàngee, say doom musuñoo jàngee ci école publique, sa jabar bi ngay takk sax boo otul yéen xamee woo leen ci école publique, feneen ngeen xamee.
Ba xamoo les vraies réalités quoi en fait.
Xamoo ko noo koy saafaraa, loo xamul noo koy saafaraa.
Non, mais attends, mais ma Ahmed, foofu noonu juste rek ma yokkal la si.
Beneen bi mooy beneen bi mooy ah.
Souvent man damay jàpp ne ñoom ci seen bopp xam nañ ne dañuy bañ. Parce que seen baay mi leen yóbbu ci école privée ba wala école bi nga moom moo nekk France, fa la jàngee.
Non, comprendre
Ci biir école bi la jàngee, école publique bi la jàngee.
loo xam ak looy dund bokkul. Xam nga bu fekkee da nga koo xam. Non, xam nañ ko parce que ñu ngi koy dégg. Ñun boo demee ñii nii ñu ngi ñuy seetaan,
Waaw. Mais le mieux mooy nga
Waaw.
xam nañ ko mais dunduñu ko.
dund ko, boo ko dundee ay
Xam nga loo xamante ni boo ko gisee sa yaram daw ba mu jaral la nga jóg saf ci def ci saafara. Ñun li tax ñuy wax nii di mer, c'est parce que ñun dañ koo dund.
parce que
Boo ko dundee nag du bokk ak nga koy dégg wala nga koy lire ci journaux wala ci nang.
effectivement
Amaana sax dañ naan du dëgg, dañ naan du dëgg. Lu ñu fi doon wax Abdou Diouf ba muy wàcc dana woon mbuusu meew bu juróom amul, te pourtant yàgg na koo dégg, mais moom gëmu ko woon, gëmu ko woon. Ba mu gisee nag ba mu wàccee dem Louga di nuyu ji yaayam, fekk kuy yóbbu yónni mbuusu meew bu juróom, ci lay doog a gëm ne mbuusu meew juróom am na ci boutique. Te mu ngi ko doon dégg mais mënu ko woon gëm, dane mënuma ko woon a gëm, alors que c'est des réalités yoo xam ne ñu ngi koy dund. C'est valable pour ki nga xamante ni moo yor suñu ndox mi, du ci naan, du ci sangu, c'est-à-dire lu ci yoonam am na calcaire ak filtré nañ ko, filtré parce que naanu ci.
yoonam nekku ci.
Mais bu ko leeree ne moom ndox mii nii moom lay naan par force, wóor na Yàlla dina lijjanti société yi yor ndox mi, ñu toppatoo ndox mi ba mu normal comme ndox ya muy jënd ci bitig ba. Donc mais nag malheureusement suñu njiit yi ay njiit lañ yoo xamante ne nii neexi tubaab lañ ñuy jaay ak costume yu rafet ak jàng jàng mu gën a sori, maa nga jénnee université
Cravate.
Oto bu rafet.
Québec ak maa nga jénnee ENA, yooyu lañ ñuy jaay.
De génne université, nga génne université boo xam ne am na ñenn ci ñoom bu ñuy waxee tubaab ngay bëgg a mbëkk miir.
Non mais
Xam nga tamit daanaka.
ba pare beneen bi mooy nag liñ ko xam nga suñu lépp finalement léegi dañ ko politiser.
Effectivement
Malheureusement sànq asu fi mu doon wax lenn laa ci comprendre mooy ñi war a xeex xeex bi du ñoom.
ñu war a porter le vrai combat.
Tey jii nii Ousmane Sonko, je donne un exemple, bi ñu bëggee taxaw ne ñett affaire bi dafa war a jaar lool, reculé wuñu. Est-ce que Ousmane Sonko moo taxawoon?
Déedéet.
C'est-à-dire combat bi da dul combat wu syndicat yi, c'est-à-dire ay M2D ak M23 ak nangam ak nangam, kan moo leen mës a dégg ñu wàcc ci terrain bi ne njàng mi par force dañ koy lijjanti ren ji?
Kese. Jot na de.
Te loolu nag xam nga lu muy wundu leneen. Ñi mu intéressé bëriwul, ñoom ñëpp ay poste politique ak ay tur ak ma riirandoo dong moo leen ñor,
Kese moo leen intéressé, kese ku si nekk sa
Xam
du
intérêt personnel
nga tey Ahmed.
ëllëgu Sénégal.
ngay dawal.
Et puis soo demee ba jàngalekat yi tamit di lancé wu ci politique bi, dañuy dem ba fàtte li nga xamante ni moom moo
Ñoom ñëpp ay poste
Mooy
di jàng
mooy li ma wax.
jàng mi
Non, li ko waral lenn kese
parce que ñoom ils sont
li leen taxoon a
la, moom mooy fi Ahmed waxee.
beaucoup plus présents ci terrain politique bi, xool ay yeneen yoo xamante ni ça n'a rien à voir avec l'éducation que.
Loolu yëpp mu ngi delloo si ci point bi Ahmed waxee, muy point bu am solo, mooy que tey la majeure partie ci ñoom ñëpp li ñuy wër nga lépp mooy nan la ñuy def ba mën a am dem Benn poste politique. Léegi poste politique bu yow mi nekk ci njàng meeg njàngale mi di xeex, saa su nekk nga nekk ci di sonn. Donc boo gisee sa morom boo xam ne ci loolu la nekkoon moom tam di ko xeex, nga gis ne résultat bi bariwul, mais bu demee bokk tey ci benn langue politique am lu ñuy xeex tey, nit ki falu am benn bërëb boo xam ne jox na ko, da ngay jàpp carrément que ne njàng mi malgré tout ak xeex bi nga ciy amal yow, résultat bi mu lay jural mënul bari. Donc dem ci langue politique gi mën fa am benn ponk bi ni mel, loolu moo ëpp solo fu boo ko xoolee. Donc loolu day dellu si waat carrément pour jox askanu Sénégal, mais rawatina ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ay parents tey, la responsabilité moom, comme ni ñu ko mën a waxee noonu, elle est partagée, ah, elle est partagée, que ce soit un journaliste, que ce soit un avocat, que ce soit ak loo mënti nekk ci biir réew mi, lu ñuy jëm ci wàllum njàng ak njàngale, xeex bi tey bu ñu ko sumbee war na la mën a yitteel.
Elle est partagée, hein. Waaw.
Mais tey fi nga xam ne imagine atum 2014 ba ndégée ni nga xaatim ak nit ay ponk ne nangam bii dinaa ko respecté ak yow au plus tard.
Surtout accord am na.
Voilà, accord boo ba pare au plus tard ñu ne ci 4 ans lañ ko dara ab boo xoolee bu baax a baax.
Entre guillemets, accord entre guillemets.
Et léegi presque on tourne autour de 6 ans presque yoo xamante ni moo ngi continuer di am ba léegi, saafara mënul am. Donc xaatim lu ñu war a mën a teg wala bu ñu demee ba mu leer ma ne maanaam dara bu ñu ko tegee comme xaatim du nekk loo xam ne solution lay doon. Donc tey il va falloir qu'au moins que ñoom seen jëmi bopp ñu jéem a xool exactement xam ne njàng mi moom moo tenir lépp lu war a mën a jëm ci wàllum avenir, ñu jox ko cër bi. Mais que ce soit les man ñi nga xam ne ay syndicat la ñu nekkee ci G7 wala nekkee ci M2D wala fu mu mënti doon, kenn ku ci nekk na nga jël sa responsabilité benn, te xeex bi ñu bokk mu doon benn. Xeex bi ñu fi doon amal ne lii du fi am, bi ñëpp wàccee Sénégal bokk ko ci région yëpp bari te wuute, solution amoon na. Donc tey loolu aussi waroon na mën a jib de sorte que kenn ku ci nekk aussi ñu indiwaat beneen taxawalin boobu moo di njàng mi, ñu jox ko cër bi nga xam ne ni vraiment moom la yellool, te ñu bàyyi aussi layam layam gi comme niñ ko waxee quoi en fait. Donc sénégalais na ñëpp taxaw jéem leen, parce que tey quelques mois kese moo des pour que ñu dem ci examen yi.
En tout cas Mohamed,
Élèves yi déjà benn instant boo xoolee daaw ñu bare bari ñu doon def tey classe de première dañoo amoon problème pour am yenn niveau yi. Imaginer problème mu niveau boobu nga nar ko jëlee demaat terminal mu nar la fa fekk si waat, c'est tout un problème.
Non, da ngay jël rek par exemple loolu dafay répercuter carrément ci li nga xam te ne moom moo nekk niveau élèves yi, parce que phénomène fuite yi nga doon gis léegi yu bëri ci biir réew mi loolu la.
Voilà, effectivement.
Parce que koo xam te ni jàngul wala ki koy jàngal aussi n'est pas assez calé pour jàngal la, fan ngay def recours mooy lijjanti ji foo noo defee dugg ko
Kese léegi
Ñoom ñu bàyyi doxaan élèves yi tamit.
génn ba am ay résultats yu baax. Ah
Kon deuxième point ak doxaanum élèves yi.
Ahmed, lu mat 10 ans mu ngi nii Sénégal, depuis ay at, chaque année nga dégg ñu ne fuite am na, am na élèves yu ñu jàpp wala examen am na ñu ci jàpp, te
ah ouais.
Non mais xam nga li may wax nii, xamoo lu tax?
loolu mu ngi doog a commencé depuis njàng mi ngi commencé wane di wane boppam ndoxaan.
Léegi boo seetloo, la plupart du temps jàngalekat yi dañuy xaw a bokk ak génération ñiy jàng.
Waaw.
Effectivement, tout à fait.
Xam nga léegi dañu xaw a jege yoo âge. Léegi Babacar, bu fekkee yow yaa yore terminal bi te da ngay doxaan Aïda Mbène, mais noo def nga jéem a lijjanti Aïda Mbène jàll.
Waaw,
Yàlla bu mu tombeek waa koñ bi xam ne yaay doxaan Aïda Mbène. Boo Aïda Mbène échoué, dañ naan yaa yàq njàngam.
bu échoué nag waaw.
Yow di nga fexe ba Touba Aïda Mbène jàll. Léegi nag moo waral fuite yu bari yi, doxaanante gi la ñuy fexe éviter rek.
Point la quoi, point la ci fuite yi, loolu benn point la ci fuite yu bëri quoi.
Waaw, non, bu rëy, bu rëy, bu rëy. Bu doonoon dañ koy xayma, jàppal ne 85% bi ndoxaanante mi ci école bi la.
Benn poñ la quoi.
Loolu war nañ ci wax.
Non, xale yee jàngatul. Pour te dire, xale yi ñoo jàngatul
Xale yee
Xale yi jàngatul.
seen wàllu bokk.
professeurs yi tamit jàngaleetuñu ak maître yi.
Ils ne sont plus intéressés par les études. Gis nga, bu nu waxantee dëgg rek. Mais attends, bu ñu accuser les enseignants, yow mu naka nga mën a toogee en plein cours ngay filmer sa professeur bi lay jàngal?
Waaw,
Waaw,
Te ñun dañu daan wax da ngay boo yoree téléphone sax, soo yoree téléphone sax da nga koy fay.
yow la faute à qui?
Mais foofu boo yegsee école,
Kan moo la ko doon tere? Waaw,
Non, doo ko ñemee sax balaa la ko
même soo amee, même soo ko indee, da nga koy fay.
non, dafa am lu ma ko bëgg a wax.
enseignant di wax sax nga def ko,
Ñun suñu koñ, bu fekkee sama waa koñ ñu ngi may seetaan, ñun bu ñu daan petit camp bañ ne ñu monsieur Mbaye wala monsieur Diallo ngi ñëw,
da ngeen di tas dem.
Dangay daw, day tas.
petit camp bi day tas. Loolu lan moo ko waral? Monsieur Mbaye ak monsieur Diallo ñoo matoon lañ doon am fulla. Du ñun ñoo ragaloon de,
Non Ahmed, non,
Non, Mohamed,
wala booy yi ñoo ñëpp
am nañ fulla de.
Mohamed,
loolu de.
Ahmed,
Génération yi bokkul.
Mohamed, Mohamed,
Il faut dire
Ahmed, Ahmed, ñi am nañ fulla de.
le monde a évolué, le monde a changé.
génération yi bokkul.
Comment ça?
Non, le monde a évolué, dafa changé.
Mais nag am Ahmed,
Bukki bu
Génération
Dama bëgg ñu
yabee waxambaane ca doxin wala de
non, non, non,
non, non.
évolution boobu tey jii tax
non.
mooy yow.
na élèves yi amatuñ benn éducation, parce que bu demee ba léegi ay élèves yi séquestré seeni professeur di leen di tëj, ñuy ragal professeurs yi léegi dañu am ñemeetuñu.
Di filmer sa professeur,
Ñoom ñoo amul fulla.
Loolu tamit, est-ce que la
Non,
vilipender leen ci réseaux sociaux yi.
faute à qui?
Élève boo xamante ni professeur am da ko jox note bu bon, mu tendre ko piège pour teg ko benn nu mu tudd, benn ruq pour corriger professeur am en tant que sa professeur.
Waaw,
Waaw,
Keneen ki ne professeur am daf ko xas ci digg élèves yi, ne
élèves yi,
waaw,
ko jàngoo da nga am note bu bon, moo tax moom tam il a osé ne dafay fayu.
te loolu yàgg nañ ko gis ci classe yi.
Donc éducation dafay fayu ci professeur am.
dafay fayu fan waaye yow moo ñàkk fay na.
Non, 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 là ne se trouve pas le problème.
li ma problème bi fu muy nekk, problème bi fu muy nekk mooy day dem ba day jéggi maanaam responsabilité ñi nga xam ne ñooy enseignants.
Il faut être sérieux sur ce cas-là. Non.
Et pourquoi à chaque fois qu'on parle et que aussi les parents ñu leen di bàyyi à côté? Ñoom booy ñoom ci seen bopp tey am na benn niveau boo xam ne le monde a bien évolué, mais kenn ku ci nekk da nga war a xam exactement li nga bëgg quand même.
L'éducation de base.
Bëgg li nga xam mënul weesu ko boo demee fa nga xamante ni wut moo la fa yóbbu, nga am taxawalin boo xamante ni respect ak tamit ci jéem a respecté ñi nga xam
L'éducation de base.
Booy moom
ñoom ngay fekk, loolu moo lay yóbbee.
Babacar, chaque jour dama la koy wax fii nii, chaque jour ma jox la exemple ne la bés bu ñu xëyoon Bés bu ñu xëyoon ne bu kenn jaarati ci ascenseur yi ci immeuble bii nii te teguñu ay daan, ku ñëw ci ascenseur bi ngay jaar.
nëb nañu torop, yarootuñu.
Loolu waxatuñu ko sax.
Parce que moo gën a yomb.
Benn anecdote bu ndaw rek laa lay jox.
Ji nga xale ak noflaay ak po ñoo ànd. Léegi faw mu am lu mu ragal ak lu koy tiital. Responsabilité bi nag ñaar la: enseignant bi mooy am fulla ak parents yi aussi xam lu ñu bëggal seen doom. Man par exemple, suñu waa kër mën naa am ñu ngi may seetaan, kenn osé wul dara xew école, waxuma la ñu dóor la de, dara xew école nga ñëw ci kër gi di ko wax ma dégg la, kenn osé wu ko, dootoo ko defati. Wala professeur dóor la nga ñëw ci kër gi wax ko maître, dootoo ko def. Dama lay dóor ba pare dem dolli ko pouvoir ne ko même bu deewee dara du la ci fekk, man maa la ko garanti.
Mu jeex tàkk.
Ci kanamu xale bi laa koy waxee mu xam ne amul échappatoire. Maintenant léegi bu fekkee professeur boobu noonu amul fulla, mooy cokkaasanteeg ñoom, mooy bëranteeg ñoom, mooy envoyé teeg ñoom SMS, xale yi dañu am fitu def ko liñ ko
Voilà donc
Dañ koy yeb. Non, côté boobu moom
bëgg a def wala liñ ko bëgg a wax.
effectivement
Waaw, loolu mun nañ ko comprendre.
comprendre naa, dañ koy yeb.
Dem ba jëlante WhatsApp, waxtaan bi ëpp, am na ci loo xamante ni wekk gim la waroon wekk du la ko wekk.
Duñ la respecté si biir classe bi.
effectivement.
Mais tamit nga xamante ni dañuy dóor sa doom ca école ba ngir corriger ko, parent bi ànd ak doom ja ngir dem accuser wala porter plainte le professeur.
Dem di jaay, dem di jaay.
Gis nañ ko fi, du benn du ñaar. Am na yoo xamante ni yooyu déjà présent bokk na lu ñu war a tegee boor, ndax bokk na ci conséquences yi nga xamante ni xale yi wow nañ bët, xale yi ñeme nañu lu nekk la ñuy sol ci école yi.
Moo tax seen doom yi di nilaar.
Regarde-moi nu ñuy habillé woo bu ñuy dem école, comme kuy dem soirée.
Waaw.
Uniforme yi dañ koy dagg ba mu dang, def ko ba mu ndaw.
Non léegi, non léegi boobu garaawul sax, demal ci école kii rek.
Mais Aïda, attention, loolu tam si responsable la ñu woowee ay ñoo nekk principal bi nekk ci école bi ak surveillant yi nekk ci école bi, parce que élève mënul sol gàtt nga ne yow yaa nekk ci école bi, nekk surveillant wala surveillant, nga romb élève mu bàyyi la noonu.
Loolu wax,
Et pourtant dañuy ñëw pour nekkanteeg ñoom ay xarit, pour ñu bàyyi
je suis parfaitement d'accord.
Loolu laa lay wax, jël gi la.
leen ñuy sol li ñuy sol.
Non mais boobu garaawul, boobu garaawul.
Loolu tamit c'est au niveau de l'école, ñu nekk ci biir école yi la.
Léegi même je vais le dire, ñenn ñi sax daal di jàpp ne leneen la. Am na ñoo xamante ni formation du ñu xool sax école bi gën ci ñoom, école bi gën a rafet tenue moom la ñuy tànn. Ça existe au Sénégal. Am na ñoo xam ne bu ñu demee ba war a def formation, ils n'ont rien à, ñoom seen yoon nekku ci école bi école d'excellence wala leneen.
Seetal ma loolu rek,
Xam nga la moo leen di gën a yitteel ñoom? École bi tenue yu rafet lay am, lu mën a noosee ji.
Jàllal
C'est
Li ngeen
ci deuxième bi.
désolant.
Lii dafa mel ni dafa war a jël
c'est dommage,
Voilà.
émission à part dañ koy créer
problème
c'est dommage.
parce que waxtaan bi xajul.
bu complexe la.
Voilà, très bien.
École dañ ko war a assainiraat, toggaat ko, tëggaat ko ci côté yëpp nag, ci fànn yëpp, moo xam les parents, moo xam les autorités et tout le monde quoi.
Effectivement. Waaye mu ngi noonu. Voilà donc ñëpp
Éducation bi léegi dafa
Voilà.
ñëpp.
rax.
Te boo xoolee beneen point renkum bi dafa mel ni dafa wéyandi ci wàllu Ahmed, moo di lu l'Observateur yéen kay xëy ci xëtam bu njëkk daal di ko fa teg. Mu amee ci diwaanu Louga. Une mineure de 16 ans disculpe son copain du délit de viol suivi de grossesse. Maanaam xale bu jigéen bi ci boppam ki muy génnal te mu nekk corom lañ koy wax faram non
Waaw.
Noo
tey voilà.
Waaw,
ko waxee rek.
Voilà donc far bi 13 ans la am, moom mu am 16 ans.
on m'a jamais violé. Far bi ñaata la am?
C'est ça.
13 ans, moom mu am 16 ans,
Ah,
13 at.
13 at, kële am 16 at, xale bu jigéen bi.
Barki Seydina Mohamed.
maanaam ku góor ki moo mag ku jigéen ki, ku jigéen ki moo mag ku góor ki.
Léegi nag ñoom ñaar ñoo bokkoon benn école bi ñu doon jàngee. Xale bu góor bi classe bi mu nekkoon CM2 la, mais finalement dafa mujj topp Jakarta maan yi, maanaam di leen fréquenté, di leen fréquenté ba mujj gi dawalkatu Jakarta la.
Waaw, ayca.
Léegi nag am benn gel ci li nga xamante ni, nañ ma jégal ci kàddu bi, voilà, am benn copine ci li nga xam ne moo di ci école bi, ñi dem ba ñoom ñaar.
Waaw, copine du ngeen. Waaw, continuer waay nga waay. Ah.
Voilà donc bi mbir mi amee ñi dem ba ci seen diggante. Léegi nag xale bu góor bi ñu koy toppee ne maanaam da ko violé ba pare ëmbal ko. Léegi xale bu jigéen bi moom ci boppam ñëw maanaam démentir ne fee yi demeewul noonu, ne ñoom ñaar ñoo ko def te biñ koy def ci consentement la amee. Mais n'empêche aussi xale bu góor bi moom dañ koo defeere.
Eh way sam, kan léegi kan moo wax dañoo violé? Xam naa parents yi la,
Waaw mais tamit
yooyu la ñuy def.
Non mais est-ce que du xaw ma lan, xaw ma attentat pudeur, xaw ma mineur, xaw ma nu ñu koy waxee seen
c'est-à-dire li tax ma indi sujet bi, li tax ma indi sujet bi, li tax,
Attentat à la pudeur.
terme yooyu, est-ce que du loolu lañ ko toppee? Mais viol moom dootuñu ko topp parce que kañ wax da ko violé nangu na.
voilà, non non non, li tax ma indi sujet bi, très bien, li tax ma indi sujet bi mooy tey, voilà, maanaam boo xoolee âge yi, xoolee ci âge yi, loolu moo tax ma indi sujet bi tey.
Mineur xam naa def. Ah, ñoom ñaar ñëpp ay mineur lañu.
Tey lan moo war a mën a nekk jëmuwaay wala tolluwaay ñi nga xamante ni ñoo toll ci âge yi ni mel wala ci société bi tey ak féete bi nga xam ne am nañ ko, parce qu'on parle de l'école primaire wala ñu lay wax waxu CEM, ñii tey seen yoon lan la war a mën a doon?
Jàngatuñu. Booy ils ne sont plus intéressés, li ma wax léegi rek, par les études.
Booy.
Li leen intéressé kat moom moo di les groupes WhatsApp, soirée bi am. Sànq wax naa ko, ma ne woon c'était hier la fête de la musique, mu ngi fees dell. Y avait que des jeunes, ay xale yu ndaw ñoom ñoo fa nekk.
Nekk jour ouvrable wala xëy dem jàngi.
Nanu leer ni ay lycée la ñuy nekk wala dara. Ñooñu fan la ñuy xëyee? 5 heures du matin ku fa jógee concert fooy xëy ba dem di jàngi.
Waaw.
Donc kooku bu xëyee lan moo ko gën a itteel? Moom mooy dem toog ci grand place ba daw kuuram yi nga xamante ni moom lay am. Lu mag ñi di def, lu mag ñi di wax, ñu dugal ci seen bopp.
Effectivement.
Gis nga ñoom Lu bon lañ gën a mën a enregistrer que lu baax. Gis nga minime la, minime la, minime la.
Loolu nag moom parents yi laa koy delloo. Am ndax am nañu lu fanaan sax seen kër yi bu ñu demee ci fête de la musique boobu ba wëññeeku seen parents yi duñu leen gis.
Gis nga minime la. So xoolal pourcentage bu ndaw instant bi ñoo gëm xobe
Ci jàng.
Ci jàng.
ci jàng bi. Ñi nga daan gis ñuy def nii, déedéet, amatul de. Maa ngi gis benn film boo xamante ni classe, benn classe dañ ci def, mais foofu ñi fa sérieux benn élève la da nga koy gis, ñi ci des ñëpp ñu ngi consommer drogue, te yaa ngi koy gis ci biir école yi.
C'est la réalité. École yi.
Ñu ngi consommer li nga xamante ne chanvre indien ak bu weex boobu ñuy naan bañ ko fi doon dénoncer, mi ngi am ci biir
Chanvre indien. Effectivement.
Jakarta.
école yi. Des fois tamit ñu koy gis di ci dëgg seen tànk, wala des fois itam xale yi am nañ benn force boo xamante ne ak lépp loo xam ne léegi lu ñu wax ñu ne jaamaarloo lañ koy réglé, ba lu leen neex la ñuy def ci école yi. Gis ngeen sexe moo leen gën a intéressé fuuf ko ut xam-xam.
Loolu ma gën a métti.
Te nag réew bu mel nii nañ ko xaar muy tey di suba, du mës a jëm kanam.
Tant que éducation bi
Du mës a jëm kanam.
En tout cas,
avancé wul.
Dañuy nekk ci ginnaaw nit ñi di lambar lambar yi, mais jeunesse bu amul xam-xam, boo xamante ni jàng intéressé wu ko, jëmale kanam dëkkam intéressé wu ko, sexe moo ko intéressé, ëmb ak wasin,
bon,
Waay.
kooku amul dara lu muy jox li nga xamante ni moom moo di dëkkam.
en tout cas, en tout cas Aïda, li mu wax dafa am solo lool parce que Babacar dafa évoqué sujet boo xam te ni dafa am solo, dafa laaj aussi ñu waxtaan si parce que man dama tiit, dama tiit.
Nee na mere na élèves yi de.
Pourquoi? Parce que jamono yi may am 16 ans, man jamono yi may am 11 ans, 13 ans, at yi booy am ak ñun ñi nekk si plateau bépp, su ma fàttewul, su ma juumul, su ma juumul, su ma juumul boog, kon man boog ñun à l'époque au village ñu ngi doon def ay fo quoi.
Waxal sa bopp rek, waxal sa bopp, waxal sa bopp. Waaw, voilà, yow waaw.
Guddi gi dañuy fo,
Waaw.
Waay.
bëccëg gi dañuy footballing, dañuy dem ci àll bi taxawaalu ci quoi.
Doo dàqe.
Affaire du jigéen, affaire xale, affaire fowum sexe, defuñ ko suñu xel, defuñ ko suñu xel.
Du nekk sa bopp wala du nekk sa bopp.
Mais malheureusement, de nos jours, xale yi li ñu gën a bëgg mooy loolu noonu. Soo leen gisee moom mooy ñu ngi ci bopp koñ bi yor seen téléphone di messageante, xale bu jigéen bu romb ñu ngi kaj-kaj comme ni ko kooku noonu doon waxee.
Di kaj kaji jiite réew mi.
Je pense que il est temps que ñu teg débat bi, ñu xool exactement, situer les responsabilités, parce que quand même c'est important. Ndaw ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax ne ñoom ñoo war a nekk avenir u demain. Bien vrai que nag am na ay tendance yu bëri yoo xam te mën na expliquer, mën na justifier li ñuy def, parce que léegi internet dafa évoluer. Léegi li nga xam dañ ko doon dégg rek, mosuñoo xalaat ne dañ ko gis, loolu léegi dafa yomb si ñun. Ak benn ñaari clic nga gis loo xam te ne nii quand même macha Allah, wala sax yéeme trop, doy na waar. Donc je pense que ne il faut que parents yi xoolaat bu baax a baax a baax éducation ndaw ñi, mais aussi parents yooyu noonu dañoo war a dut baaraam, parce que am na loo xam te ni ndaw ñi ñoo ngi koy def tey, ci seen parents yi lañ ko gisee de. Am na ñoo xam te ne seen i parents seen bopp ñoom nëbbuñ dara seen i doom, ci seen kanamu doom la ñuy def jëf yenn yi nii, seen doom la ñuy jël di seetaan lenn li ci seen i kanam.
Effectivement.
Donc je pense que ñooñu aussi jar nañu joxañ leen baaraamu tuuma. Leneen loo xam te mu ngi ci biir ci sa sujet bi mu nekk viol. Viol aussi dafa nekk sujet boo xam te mu naat léegi góor ñëpp ils sont en sursis quoi, parce que léegi viol ak niñ ko ak niñ ko criminalisé léegi, pour sànq sa àdduna wala pour ñu yàqal la sa àdduna lu yomb la quoi.
Lu yomb la effectivement.
Donc léegi silim ak saala mbilim ak mbàcc ñu ne diw violé na ma.
Viral na ma.
Donc je pense que loi viol bi war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax ci biir réew bi, parce que bëri na ñu muy sànq ñoo xam te ni Yàlla xam na defuñ dara.
Kooku sax beneen débat la. Kooku sax beneen débat la.
Ah, beneen débat la boo xam te mu ngi ci biir sujet bi et je pense que c'est très
Beneen débat la ci sujet boobu dina fa mës a ñëw incha allah.
Non, bi si sujet bi moom amul viol moom.
important. Non, non, dañ ko
Non.
Ah, bii nu mu amee viol?
accuser. Non, attends, attends, accusation viol
Waaw,
Waaw.
Waaye ki
accusation.
nga ak non, kenn violé ko moo, mais loolu dafa
ñu violé génn na ne kenn violé wu ma. Ñoo ko def te ba muy neex.
Ñoo déggoo woon.
déggoo ma leen, dafay andiwaat.
Xanaa xamoo mbir mi coow li mañoon bu amee lenn lu ci positif, xam nga lan la? Mooy gore génn na ci. Kese moo ci génn, gore.
Gore.
Non, gore na, je suis d'accord, mais problème mu viol boobu noonu.
Xale bu jigéen bi gore na ba fa gore yam. Nangu ne moom moo nangu woon joxe. Ba lii am.
Gratuitement, gratuitement.
Waaw, gratuitement, kenn forcé wu, kenn dóoru ko, kenn fayul, jaayul, moom moo joxe.
Au moins dina sauver xale bu góor bi fenn sax.
Waaw, loolu la woon, loolu la woon.
Waaw, peut-être, waaw, peut-être.
Ñun ba ñu amee at yi sànq yaa ngi koy wax comme doo li mu wax.
Dina ko sauver.
Ñun foo papa yaay doom lañ daan foofu. Man mii sax man mii nga xam ne dama cee malheureux woon. Man chaque jour papa yaay doom, du ma doon papa, du ma doon doom. Man maa daan doon muus wala xaj mi ci fo bi ndax ragaloon jigéen. Xam nga yooyu lu moom lañ war a delloo si man sama yaay moo taxoon ma ragal. Am naa sama benn ex boo xam ne temps yii lañ tase, mu ne ma an sa yaay mu ngi fii ba léegi. Sama yaay da ngeen di dugg ci néeg mu ñëw toog ci néeg. Nga jéem di ko gunge mu topp naan la wàññeekul balaa muy foo koy defee.
Éducation xale moom parent da see war a xam bu baax.
Mais léegi suñu yaay yi dañuy toog, duñu xam seen doom yi fu mu nekk, di dem ay soirée, di dem sortie. Te nag sortie naa la xamal leen yéen ñi ku ci am doom bu demee ba da nga koy bàyyi soirée des ak sortie, bàyyil soirée bu mu dem sortie.
Ah.
Sortie, mais sortie daa am ay néeg.
Moo tax mu gën a dangereux soirée. Booy léegi dañuy loué ay cabano ak ay hôtel.
Amet ak sangu géej. Keroog ba ma dem MT Ngor.
Mais booy nee nañ moo gën a saf.
Tuuti ñoo ñëw di
Booy nee nañ ci géej gi moo gën a saf.
Ma ne leen dinaa leen jël.
Riñ ko mënte ci biir géej gi moo gën a saf.
Seen yaay gis leen.
Loolu la booy di wax. Te xam nga moo tax bàyyi sorti moom jamono ji parents yi, bu fekkee yéen a ngi may déglu.
Dañ leen
Bàyyi soirée moo gën bàyyi sorti, bañ a bàyyi benn nag moo gën, mais boo demee bay bàyyi moom sorti dafa am néeg, am presque summeeku la. Sorti presque summeeku am ay néeg.
Sorti du ci plage la, non?
Mais day am ay néeg, kabanoo yeeg kii kabaan yeeg yooyu, da nga ko fàtte. Dañ koy loué, booy dañuy loué këru lëmm doog a dem sorti.
Xale yi léegi.
Wax nga dëgg de.
Ci li ñuy nekk ci biir a ëpp li ñuy nekk ci biti.
Da ngay romb ay xale Xale bu tuuti.
Ah, dañuy dem ci appartement ba kii summeeku ba pare ndërëx laayu doog a dem ca plage ba.
Bu ñu sangoo ba pare dugg layandi.
Xanaa mosoo dem
Bu ñu añee ba pare dugg so
Non, Babacar xam ay sorties pédagogique la xamoon. Ay
Waaye man dama koo xam sax, man dama xam.
Xale yi ñoom ñëpp.
En tout cas
Man sangu piscine, man sangu piscine Sénégal moo tax ma sangu piscine. Man damay tëb building.
Saalum amul piscine.
Saalum amul piscine.
Saalum Bras de mer la am.
Daaneel la riñ ko.
Ñun xamuñ yooyu di.
Wala déeg déeg, sangu déeg.
Très bien, waaw kay.
Dégg.
Ñun waa village loolu lañ xam.
Dégg wala dex ga. Boo demee tey ndimb wala nga dem ci seen dex nga fay fekk, waaye ay dégg yooyu xamuñ ko sax.
Daaneel la sëriñ bi, ñu dem jëli ji gan.
Voilà, donc am na, donc yaa ko gis mu nekk benn sujet boo xamante ni jàpp naa liñ ci war a mën a xool lenn kese la, mooy jëmuwaay bi nga xamante ni ndaw ñi war nañ koo mën a am jëm ci seen ëllëg. Maanaam tey ni ñuy gën di viser loo xamante ni mu ëpp solo, parce que tey ñaar ñu nekk ci benn école di jàng, am yenn relation ñu ngi koy war a mën a sikk, même bu ñu demee ba mënul ñàkk sax jëm ci wàllu bëggante. Donc nañuy am loo xamante ni nañ koy bàyyi di xam ne ni wàllum sexe moom dafa am tolluwaay boo xamante ni moom la laaj, te tant que nit ki yeggul foofu rek am na loo xam ne lu mu war a mën a moytu la. Donc c'est bien que parfois tamit njàng mi nañ ko xoolaat, di xoolaat aussi xale yi seen buñ jógee école fan la ñuy dem, bu ñuy dem fan la ñuy jaar. Yooyu aussi c'est bien parfois ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu dina difficile.
Merci, merci, merci beaucoup. Maa ngi lay jaajëfal ci ponk yi. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, ñu daal di accueillir gan gi mu ñëw rejoindre ñu ci plateau bi.
Waaw.
Ñu.